Bismillahi rahmaani rahim. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokk yi nuy teewlu ci Silatu Rahim askanu Njaxate, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nuy dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di Kaay Jàng, nu ciy jàng téere bii di Laxdari yu tey di sunu bind 34, mu tàmbalee ci baabun fi sahwi. Baabun li ab bunt la, fi sahwi ci jamuj. Kon tey dafa dugg ci bunt bi mujj ci téere bi, mu ciy jàngale jamuj, maanaam ki nga xam ne day julli, saa yu defee njuumte ci biir julli gi, naka la koy defaree. Muy bunt bu jara sonne, bu jara dégg, ndax képp kuy julli rekk muccoo ci njuumte. Kon nag li nga xam ne moo lay jàngal njuumte yooyu noo koy defare, lu mata sonne la. Wa sujoodu sahwi fi salaati sunnatun, fa lin nuqsaani sajdataani qabla salaami ba'da tamaami tashahhudayni yaziidu ba'dahuma tashahudan aaxar. Wa sujoodu sahwi, sujoodu jamuuj, fi salaati ci julli, sunnatun sunna la. Nee na képp koo xam ne dangay julli, boo defee njuumte, sunna la ci yow nga sujoot sujootu jamuuj. Falin nuqsaani ñeel na wàññi ga, sajdataani ñaari sujoot, qabla salaami njëkk sëlmal ba, ba'da tamaami tashahhudayni ca ginnaaw matuk ñaari taaya, yaziidu dana dolli, ba'dahuma seen ginnaaw ñoom ñaar, tashahudan ab taaya, aaxara beneen. Nee na képp koo xam ne dangay julli juum wàññi, ñaari sujjóot ngay sujjóot njëkk ngay sëlmal. Ginnaaw ba nga defee taaya ju mujj ba noppi, dangay sujjóot ñaari sujjóot, daa di indiwaat beneen taaya door a sëlmal. Wali ziyaadati sajdataani ba'da salaami yatasahadu ba'dahuma wa yusallimu taslimatan uxra. Wali ziyaadati ñeel na dolli ga, sajdataani ñaari sujjóot, ba'da salaami ginnaaw sëlmal ba, yatasahadu dana taaya, ba'dahuma seen ginnaaw ñoom ñaar, wa yusallimu te muy sëlmal, taslimatan ab sëlmal, uxra beneen. Nee na bu fekkee da ngay julli juum dolli ca julli ga, ñaari sujjóot ngay sujjóot ginnaaw ba nga sëlmalee. Bu ko defee nag, boo sujjóotee ñaari sujjóot yi ba noppi, da ngay indiwaat ab taaya door a sëlmal. Wa man naqasa wa zaada sajada qabla salaam. Wa man naqasa ku wàññi, wa zaada te mu dolli, sajada sujjóot na, qabla salaami njëkk sëlmal ba. Nee na képp koo xam ne dangay julli boole dolli ak wàññi, dangay sujjóot njëkk ngay sëlmal. Kon ci takk-takk, képp kuy julli wàññi, xabla salaam ngay sujjóot, te mooy boo taayaa taaya ju mujj ba noppi, laata ngay sëlmal dangay sujjóot ñaari sujjóot, daldi taayawaat door a sëlmal. Bu dee dangaa juum dolli, ba'da salaam ngay sujjóot, te mooy ginnaaw ba nga sëlmalee ba noppi dangay sujjóot ñaari sujjóot, daldi taayawaat door a sëlmal. Bu dee danga boole dolli ak wàññi, moom xabla salaam ngay sujjóot, muy njëkk ngay sëlmal, ngay sujjóot ñaari sujjóot, daldi taayawaat door a sëlmal. Wa man nasiya sujjóoda alqabliya xatta sallama sajada in kaana qariba, wa in taala aw xaraja min almasjidi batala sujoodu wa tabtulu salaatu maa in kaana ala salaasi sunanin aw aksara min dalik, wa illa fala tabtul. Wa man nasiya ku fàtte as sujooda sujood ba, alqabliya bay ko ju qabla, Xatta sallama, ba sëlmal, sajada, sujjóot na ko, in kaana, ndeem nekk na, qariban, di aji jege. Wa in taala, ndeem yàgg na, aw xaraja, wala mu génn, minal masjidi, ca jàkka ja, batala, yàqu na, as sujoodu, sujood ba, wa tabtulu, te dana yàqu, asalaatu, julli ga, maahu, ànd ak moom. In kaana, ndeem mat na, ala salaasi sunanin, ci ñetti sunna, aw aksara, wala lu ko ëpp, min daalika, ca loolee. Wa illaa, ndeem déet, wa illaa, ndeem déet, fala tabtul, du yàqu. Nee na képp koo xam ne danga waroona sujjóot sujjóotu xabla, far nga fàtte ko. Kon ki nga xam ne da doon julli wàññi, nga xam ne sujjóotu xabla la waroona sujjóot, waaye mu fàtte ko, xam ne daal laata muy sëlmal la waroona sujjóot ñaari sujjóot door a sëlmal, far mu fàtte ko ba sëlmal. Kon bu boobaa da koy sujjóot bu fekkee ne diggante ba jege na. Kon boo wàññi woon war a sujjóot xabla, sëlmal, bi nga sëlmalee nekk di def baqiyatu saalihaat, sa xel dem ci ne man kat waroon na ma sujjóot sujjóotu xabla, kon boobaa dangay daal di sujjóot, danga koy daal di def ndax diggante bi yàggul. Bu fekkee nag diggante ba dafa yàgg, maanaam bi nga fàttee sujjóot bi def nga fi say baaqiyaatu saalihaat ak say lawraat ak yu ci aju ba jug def say nawaafil ak yu ci aju, wala sax génn nga jàkka ja, kon boobaa xamal ne sujjóot ba yàqu na, julli ga it yàqu na. Waaye nag ci sartu la nga bàyyi mat ñetti sunna. Kon bu fekkee la nga bàyyi dafa mat ñetti sunna, boo fàttee sujjóotu xabla ba, ba diggante ba yàgg rekk, julli ga day yàqu, sujjóot ba it day yàqu. Bu fekkee nag la nga bàyyi matul ñetti sunna, kon bu boobaa julli ga yàquwul, sujjóot ba it yàquwul. Kon boo bàyyi woon benn sunna wala ñaari sunna, kon bu boobaa soo fàttee sujjóot ba ba diggante ba yàgg it teewul julli ga moom baax na, donte doo defaat sujjóot ba. Wa man nasiya sujjóoda al baadiya sajadahu walaw baada aam. Wa man nasiya, ku fàtte, as sujjóoda, sujjóot ba, al baadiya, bay ko jóg baada, sajadahu, sujjóot na ko, walaw baada aamin, donte ginnaaw ay at la. Nee na képp koo xam ne danga waroona sujjóot baada, maanaam danga dolli ci julli ga, waroona sujjóot ca ginnaaw sëlmal ba ñaari sujjóot, far fàtte ko, nee na lu mu yàgg-yàgg, donte ginnaaw ay at la, saa yoo ko fàttalikoo rek danga koy sujjóot. Kon 2018 nga doon julli tisbaar, fàtte fa sujjóotu baada boo waroon a def, nga ñëw ba 2023 sa xel dem ci ne yow kat sa tisbaar yi 2018 ja fàtte woon nga def sujjóotu baada ba. Kon boobaa bu fekkee yor ngam njàpp, da ngay daal di dem rek ci sijaada ga, jublu xibla, daal di kàbbar sujjóot ñaari sujjóot yi, daal di taaya sëlmal. Bu fekkee yoroo woon am njàpp na nga dem jàpp ji te ñëw def ko. Ok, jërë ngeen jëf. Kon mën nañoo yemandi foofu ba beneen yoon, dem soob na Yàlla, beneen yoon dem soob na.